يا الله بالمصطفى سندي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله. يا الله بالمصطفى سندي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله. يا الله بالمصطفى سندي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله. وبكليمك موسى صالح الخليل وبشعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس اليسع وزكريا يحيى يا الله هارون يوسف إلياس وآدم داود وذي الكفل عيسى لوط يا الله ويوسف وبإسحاق وخيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله وبالملائكة طرا ثم صفوتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله وصاحب النفخ إسرافيل خابد أرض.
Ci biir loolu nag ci la ci Touba Ca Kanam juddoo, ndax ab dëkk ku ci ne am na lu la ca war, rawatina dëkk boo xam ne kuy dund te nga bëgg a dundee, kuy faatu tamit te nga bëgg ñu denc la ci, te mooy ñëpp ñi nga xam ne aju na ci sëñ bi. Kon daal kàddu gi du bari, kàddu yi mbégte la rek, sant ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, lii ñu koy jox mu yàgg ko koo jox, yàgg indi liggéey Touba Ca Kanam.
إني جعلتك في دارين يا ثقتي حصنا حصينا فكن ملجاي يا الله. فلا تكلني إلى نفسي فذلك كن مجيبني حيثما أدعوك يا الله. واجعل لساني وقلبي ذاكريك معا عند الممات مع الإيمان يا الله. ثبت يقيني في قلبي بلا وجل حتى أحب لقاك الحق يا الله. ولنهل الموت راحات ومفرحة من كل شر وكرب ضاق يا الله. واحفظ لي الجسم حيث الروح فارقني في القبر لا تبلين الدهر يا الله. وكن نسيرا ما دفنوا جسمي.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cheikh Mouhamadul Mountakha Xaadimu Rasuul, ñu ngi lay nuyu ci sa turu bopp, ci Jiite gi nga xam ne daa soob Yàlla te tànn Sëriñ Tuubaa nga jiite murid yépp. Walbatikuwaat boole sa bopp ci taalibe yi, waaye bokkaat ci liggéey bii di Nooru Daarayni Touba Ca Kanam. Nee na ñu commencé di sant Yàlla ci loolu bu baax a baax. Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na alhamdulilah. Defe naa ni sa jotaay bi mbooloo yu bari ñëw na fi, waaye nag bokk naa ci seen mbooloo mi moom maa ngi koy soog a dégg. Nee na kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na Yàlla bu la cët bi, Yàlla Sëriñ Tuubaa àggale yéene yëpp ci yow. Yéene yi murid yëpp it Yàlla ko àggale ci yow. Nee na dañoo ñëwoon doon siyaare si, di la andil addiya yoo xam ne bokki taalibe yi nga xam ne ñooy Touba ca Kanam ñoo dajaloo ngir di ko jébbal Serigne Touba yi nga xamante ne bi yaa ko fi nekk. Nee na ñu ngi toll ci ñaari oto yoo xam ne citerne sapeur-pompier la, ànd ak ambulance, ànd itam ak camionnette boo xamante ne bii dañoo gis ci bokki taalibe yi ñi nga xam ne dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa di def nii ñuy def, ñu tudde leen Safinatul Amaan, te ñooña oto xaw a manqué ci ñoom, ñu jaayante woon ko ak Sëriñ Tuubaa, andi leen oto boobu. Waaye nag lépp ginnaaw bu ñu wutee ba noppi, yaa ngi Sëriñ Tuubaa ci sa loxo lay teg. Amuñu ci ak tànn, amuñu ci lenn. Ñun daal suñu tànn ñu ci loxo la. Ñi nga xam ne ñoo jóge sapeur-pompier ñëw, oto yee ci bopp seen liggéey ñoom du suñu liggéey. Moo tax rek ñu wax leen ñu ñëw teew. Waaye boo oto yi nañuy manq ndox mi di manq wanag yi, kon loolu rek lañ cee def. Waaye ndax sëñ bi seet dimbale na lii di seen sant bokk taalibe bi nga xam ne moom ci moom la jaarale tam bokk ci kuréel bii ñu di ko wax Mouhamadou Ali Ndiaye, taalibe Serigne Modou Habib moom Serigne Abdoulahi borom dër bi ma nga nekk ca Italie. Ba mu demee dégg soxla si ba lijjanti ko ca tubaab yi, xam ne Touba ci Kanam moom mënut a ñàkk ay jumtukaay, jaayante ko ak Sëñ Tuubaa te bokk ci mbooloo mi, yónnee ñu ko, ñu génn ko. Bi mu dikkee ci génn gi itam, benn mbokkum taalibe Xaadim moo jël këyit di taalibe Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdou Khadir, mu topp loolu lépp ba andi. Bokki taalibe yi nag Italie nag ban joxe oto bi, dañoo wax ne lu koy andi Sénégal, ma ne leen nañ jaayante, ndax Touba kat xaalis bu nga xas dugg, xaalis bu dugg Touba day mel ne néew dugg Touba rek, kenn du ko sut ko yóbbu. Kon lu xas dugg ci loxoy Sëñ Touba wenn na, dootu génn mukk. Looloo tax nag mbokki Italie Touba yi ñu nekk Italie jaayante ko, ànd ak Serigne Moustapha Mbacké ak suñu Serigne Cheikhouna Ndiaye ak sëñ Massamba Niang ak Cheikh Bassirou Diop ak ñeen ko àndal ñëpp, ñu nekk Italie, France ak Espagne ak dëkk yëpp rek, ñu jaayante ñoom andi ko, fayal ko ba mu ñëw, ñu toppatoo lépp ba mu ñëw. Tey jii ñu koy jébbal si Serigne Touba, mu bokk ci liggéey bi nga xam ne dañ la ko jàppalee rek, te fa suñu yéene lu dul foo gestu gis nu rek, insha Allahu rabbi taala. Nee na ñu ngi lay jébbalaat suñu bopp, di la jébbalaat mbooloo mi. Suñu xel nag dal na, suñu yaakaar it dëgg na bu wér, ndax yow loo yaakaar rek Sëñ Tuubaa yaakaar na loola, te kenn du yaakaar Sëñ Tuubaa yaakaaram di tas, ndax rajaahu muhaqqaqun wa mulhim fii abadin maa laa yaraahu malik. Li ñuy jàng ci Sëñ Tuubaa, li ñu yaakaar ci sëriñ bi, bu ko buur gisoon da koy nangu, waaye buur mënu cee teg bëtam. Ba nga demee ba ne yaakaar nga leen rek, kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñun sant na Yàlla bu baax. Lii nag mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gi ñëpp ko bokk, buntu kër yi Sëñ Tuubaa yëpp ak buntu kër Seex yëpp ak dong yëpp ànd nañ ci bokk ci Touba Ca Kanam.
Te it yaakaar naa ne benn murit bañul Touba jëm ci kanam. Kon ñu ngi fas yéene yeexal yeesal sunu laxasaay ak sunu jaayante ci sa jëmm ji, te ñaan Yàlla àggale sa mébét ci Sëñ Touba. Ndax yow bu sa yéene àggee Sëñ Touba rek, li murit yi bëgg Sëñ Touba danañ ko am, li Sëñ Touba bëgg dana ko am. Ndax sa yéene kat xatut ñaaw. Yal na Yàlla àggale fa jëm. Nee na bu loolu wéyee, waxoon nañ ko ci ginnaaw, dañoo bëggoon suñu balee dëkk bi ba mu set ñu puudar ko, ndax yooyu daa bari lool ak weñ gi ak gunóor yi di jox nit ñi ay tawat lu mel ne ay sibbiru ak lu baree bari. Tey jii nag dañoo ñëw di sàkkuwaat ndigal, ndax buñ ci jotee bu guddee ñu tàmbaliwaat ko liggéeyal ci Sëñ Tuubaa ba ku màggal si benn jàngoro du la fi topp, ku fi dikk itam benn jàngoro doo ko fi mën a dugal. Loolu mooy sababu ñu bëgg koo defar. Nee na loolu moo taxoon nee na mbirum làmp yi nga waxoon itam dañoo waxoon ne ku yaakaar Sëñ Tuubaa te dëkk ci dëkk bi, ñun ñoo ngi lay ñaan nga wut ab làmp def ko sa buntu kër. Soo jullee tamit taal ko, boo jullee fajar fay ko. Buñ ko defee mbedd yëpp dana leer, ndax ñëpp jàpp nañ ne Sëñ Tuubaa daa war a dimbale, waaye kenn waru koo dimbale. Ndax lam bindoon na katabtu fil bahri anni laa amaddu yadi ila nasara halilil maa'i wa tini. Loolu rek mooy mbirum sëñ bi. Waaye murit yi nag dañoo war a xoolaat suñu bopp, jaajjaat suñu pas-pas, ndax ku toll ni Sëñ Tuubaa, barab bii mu nekk, kenn waru fee gis lu salte, kenn waru fee gis lu tax, kenn waru fee gis ndox mu taa, kenn waru fee gis lenn lu weesu lu nuroowut ak jaamu Yàlla. Mbedd mu nekk ku ne war nga faa mën a tëdd jaaxaan fa, teg fa sax sijaada, julli fa, jàng fa say xasida. Loolu la Sëñ Tuubaa yelloo. Waaye nii mu mel nii yelloowu ko de. Aca murit nan ñun ñëpp jaayante ko sëñ bi rek. Lii kenn mënu ko defal kenn, murit yi képp ñoo ko mën a defal Sëñ Tuubaa. Kon sëñ bi ñu ngi tàllal sama loxo. Ndox mi tam waxoon nga ne nañ ci jaayante. Ñi ngi ci jaayante lu toll ci 30 million. War koo déggoo ak Maawu Rahmati ba jox nañ leen ko ngir yaatal sancaan yi nga xam ne dañoo gàddaay fekk Sëñ Tuubaa jox ko seen bopp, ñu jàppale leen ci loola. Li ñuy def nag lépp dañoo fas yéene mu doon jëf te bañ a doon wax, ndax téeméeri kaay ma wax la, benn kaay ma wan la moo ko gën a wóor. Ñun dañoo fas yéene di la wan rek, oto yaa ngi nii, këyit yaa ngi nii, jébbal nañ la ko, jébbal ko suñu lépp. Làmp yi itam 1000 làmp agsi na, murid yi daañu ko jaayante, kenn ku ne def ko sa buntu kër. Ngir ni nga bëggee dëkk bi leeral yi lépp dana leer noonu. Nga ñaanal ñu Sëñ Tuubaa rek, dimbale ñu bañ am centrale bu mag boo xam ne murid yi dong koy moom, Touba rek koy moom. Ku dëkk Touba waroo fay courant, ku dëkk Touba waroo fay ndox, ku dëkk Touba sax waroo doon di joxe dépense. Sëñ Bamba mën na lépp. Sëñ bi boo ko ñaanee moom nii Sëñ Touba def ko. Murid yaa ngi nii rek, déglu ndigal rek lañuy def. Amuñu suñu dara, suñu bopp sax moomatuñ lépp Sëñ Touba ñoo ngi nii rek. Bu moto sa dara bu fekkee da nga wax dëgg, murid nag bu nee damaa jaayante ak Sëriñ Tuubaa jox ko sama bopp àdduna ak àllaaxira, àllaaxira demaguñ fa, àdduna si rek weddi nga sa bopp xaar toog ci ki nga yaakaar àdduna ak àllaaxira di kaf, di reetaan, di wax ay dëgg, loolu du murid de. Nañ bàyyi waat xel loolu bu baax. Kon Mbàkke ñu ngi jégalu kàddu yi. Na nga xam ne lu ci jub rek baaxut Yàlla gi rek, ndax li ñu yéene woon du lii. Sunu làmmiñ leerul, sunu xam-xam bëriwul, waaye bëgg nag moom am nañ ko. Koo xas bëgg nag dootoo loo xasee sa bopp, da ngay wax na nga yëgee rek, foofu lañ nekk. Jërëjëf Mbàkke, ñu ngi lay ziar bu baax. Sëriñ bi.
Jërëjëf Asalaamaaleykum sëriñ bi. Sëriñ bi nee na wax na lépp. Sëriñ bi, yéen waa Touba ca Kanam, sëriñ bi nee na sëriñ Abibu Mbàkke wax na lépp. Nee na jarul dolli dara. Mu ne dafa am ay kàddu yoo xam ne dafa bokk ci kàddoom yi nga xam ne moom la sëriñ Abibu wax, waaye kàddu yi sax yëpp ñoo jub, yëpp a baax, yëpp am njariñ. Waaye bi ko ci dàqal nag te muy dëgg, dañ koo xamul rek. Loolu mu wax ne dëkk bi yooyu mu lim ne kenn mënu fee def, moom mii moo xam àq dëkk bi. Sëñ bi noppi na ci noonu yi mu ko waxee rek, noonu rek lay amee. Kon nag ñun ñii ñoo war a góorgóorlu jéem a jox sëriñ bi àqam nii mu ko waxee rek. Nee na loolu rek la bëgg, waaye xel na ci boppam lool, waaye nañ góorgóorlu rek suñ kem kàttan bu li ci des daañu ñu gàttanu dimbali ñu ci. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Sëriñ bi nee na Touba ca Kanam moom ci la bokk, bañ ko sosee rek la daa ci bokk. Mu ne dafa dolli ci boppam juróom-ñeenti ñoo xam ne murid saadix la ñuy doon. Murid saadix moom fu mu fekk liggéey Sëriñ Touba bëgg na caa bokk. Mu daal di wut juróom-ñeenti murid saadix, juróom-ñeenti murid saadix yoo xam ne am na yaqin ci seen pësteef te mën naa am lott nañ ci lii ñuy laaj ñu joxe ko. Mu ne ñooñu tàmbale na ci ñoom juróom-ñeent ak moom mi mu fukkeel leen. Mu ne lu ñuy laaj taalibe yépp rek moom dana ko def, dana ko def, dana leen ko defal. Te yéene ci taalibe yépp itam suñ borom gën na leen gàttanu ak tawfeexu sëriñ bi, gën lépp gën a yomb, lépp gën a yëwén, lépp gën a barkeel. Noonu rek la demee. Kon na ñëpp tàllal seen loxo, loxo amee te lu waay bëgg ko fas ñaan. Na ñëpp tàllal seen loxo. Jërë ngeen jëf, bismillah.